Parce que député yi moom, kenn ku ci nekk ak donc comportement ba ngay andi Assemblée nationale. Gis nañ ci ñenn ñi nga xam ne dañoo toog ci ginnaaw, bu nit ñi di prendre parole wala ñu concentré wu ci leen, donc bavardage képp lañ fay daal di nekkee. Ba gis nañ ci ku ci mel ni donc président Assemblée nationale sax naan ko commencé ti nga.
Waaw, Abdoulaye, Abdou.
Abdou vraiment.
Vraiment la.
Vraiment, nee na ko Abdou, xanaa concentration moom mënta am ci salle bi.
Chaque jour moom la. Abdou moom la.
Mu mel ni nag El Malick Ndiaye, le président de l'Assemblée nationale, daf maa dégg ndax nee na ko Abdou, commencé ti nga. Après ci la door a tranquille. Loolu aussi nañ koy éviter, ndax boo nekk ak say nawle, ñëpp di déglu, ñëpp concentré wu, donc da nga ci andi maximum de concentration. Kon nag ndey, 138 yoo xam ne daal dinañuy voté, 139 du moins, 138 yi daal di adopté. Kon nañ jàpp ne donc règlement intérieur bi daal, buñ dikkaatee ci coppite, nañ jàpp ne rek daal dinañ koy voté ba pare ngir càmbaraat mbir yi, waaye transparence ak li nga xam ne moo nekk liggéey bu jaar yoon ci Assemblée nationale ngir législature bu daal di yees, waaye liggéey gu jaar ci yoon a yoon lañ fay daal di amal. Bu ko defee rek ndey, ñu daal di àddu jëm ci beneen ponk.
Muy ban?
Voilà, donc ñu daal di jubale ci Chine. Comme ñun temps yi rek dañuy voyager. Nee nañ leen actualité nationale ak internationale lañ daal di wax, lu ci mel ni tukki nemmeeku fa nga xam ne moo nekk Pékin ak suñu élimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko, ginnaaw bi mu gisante ak ki nga xam ne moo nekk njiitu réew mu Chine di Xi Jinping. Kaddu yu am solo daal di fay rot, waaye Ousmane Sonko moom mii di élimaanu jëwriñ bu Sénégal.
Nga ne Ousmane Sonko kum seeti?
Xi Jinping. Jinping la ñuy wax. Ah, noonu la tudd de. Temps yi kay jàng chinois par force la.
Ah, jot na de.
Ay tur yu doy waar. Xi Jinping la ñuy wax wala lan la ñuy wax?
Ah, Xi Jinping.
Ah, Noonu la ñuy wax.
Xi Jinping. Xiling Ping, Xiling Ping la tudd.
Xilimping.
Xiling Ping. Ay ca, yeggaleel, Xiling Ping la.
Mën naa nekk de.
Ay ca.
Bu leen ñu ko jàppee, instant bi moom ñëppay dem Chine. Bu ko defee rek, comme ni ñu ko waxee, Ndeye Astou, donc moom élimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko, ginnaaw waxtaan ba nga xam ne am na ko ak élimaanu jëwriñ ji waaye ak njiitu réew ma ci wàllum coopération, ci wàllum donc ci wàllum entrepreneuriat ci diggante Chine ak li nga xam ne moo nekk réew mi di Sénégal, particulièrement Sénégal, waaye dañ naan continent Afrique bi yëpp. Moom Ousmane Sonko nag daal dinay dikk wala sax daal dinay wax ñi nga xam ne moo nekk les Sénégalais que ne rek mu ngi leen di dégg ay retombées yoo xam ne njëriñu kese lay daal di àndal.
Am sa solo amul. Tey la xale yi di jooy ba wadd. Waaw.
Mu ne?
Waaw, ma ne tey la xale yi di jooy ba wadd.
Daa am lu ñuy jooy ci lii.
Ah, sénégalais yi de loolu la ñuy wax di soo demee ñu naan lan tey laay jooy wala ñun la jooy naa ba wadd, waaye tey la xale yi jooy ba wadd.
Ah, lu leen war a wadd loo?
Parce que information bi génnul woon ba bu le président wala notre premier ministre demee woon fee ci Chine, lan la ñu wax? Ousmane Sonko de investisseurs yi kese la gisanteel, Ousmane Sonko de partenaires yi kese la gisanteel, waaye Ousmane Sonko amul dayoo goo xamante ni ki nga xamante ni mooy njiital Chine. Xaw ma Xiling Ping, xaw ma Xiling Ping, ndax fi ñu tollu jàngi Chine chinois jot na. Donc moom moomee, waaye cing daal bëgg nañ ko moom, chinois yi moom bëgg nañu cing, waaye daal umul ka nga xamante ne mooy njiital.
Ndeye Astou, sérieuse tuuti.
Non, sérieusement, parce que tamit jàng chinois jot na. Jàng chinois jot na.
Wax naa la ko sànq, nee naa la parce que tur yi léeg-léeg ñu tudd fi tur boo xam ne tur ba la muy signifier ak ñun nañ koy prononcé ñett ñett lay doon, voilà.
Voilà. C'est ça. Waaw, nañu muñ rek. En tout cas Cinga daal ma nga ca.
Bu ñu ko jàppee.
En tout cas nañu jàpp ni cinga ma nga ca. Waaye nag umul, li gën a am solo ba am solo mooy dañoo jàppoon ni moom Ousmane Sonko, élimaanu jëwriñ ji, bu demee ci Chine, ñam yi gisanteel mooy investisseurs yaak partenaires ya. Amul xayri am ñu ci ñoo xam ne kontaan nañ ci lool, bëgg nañ ci lool le fait que moom Ousmane Sonko dem ba Chine te gisul njiitalum Chine. Am na ñu ci defoon ay post. Ku ci mel ni Madiambal Diagne. Gisaan naa la nga def post, ma nee naa la woon looy wax waa koñ ba. Madiambal Diagne, lan ngay wax waa koñ ba? Parce que li nga ñu gëmloo woon mooy Macky Sall demoon na Chine. Mais Macky Sall ba mu demee Chine, ñan la àndaloon? C'est important. Ñan la Macky Sall àndaloon? Macky Sall, ñenn ci journaliste yi nga xam ne léegi nii gis nañ seeni position, ñoom la àndaloon, damay bañ a tudd tur. Macky Sall ñan la àndaloon? Ñoo xamante ni ñoom ay tëggkat la, ñoo ki waykat. Bu ñu demee ñu ko naan Sàll ngaare bul tuxama Lam tooro bul géwal, loolu lañ fa, loolu moo lañ fa yóbbu woon.
Lam tooro. Rectifier, Mbour Guédé.
Buur gédé xaw ma buur géwal, loolu lañ fa yóbbu woon. Mais lan la Macky Sall àndaloon? Macky Sall ñu mu àndaloon ca avion présidentiel bi ñu naan Ousmane Sonko bu ca yéeg, ñi nga xamante ni tey buñ nee cëpp biir Chine, buñ nee cëpp biir France, wala buñ nee cëpp feneen foo xam ne Macky Sall dafaa dem pour waxal fa Sénégal, buñ nee cëpp ay or la ñuy njëkk a jënd ci. Ña nga ca marché ba, ña ngay tànni collier, ña ngay tànni dàll, ña ngay tànn sac de marque. Ñooñu la Macky Sall daan àndal. Léegi nag Ousmane Sonko ñan la àndal? Ousmane Sonko ñi mu àndal, xam nga Ousmane Sonko chaque jour day anticiper les choses. Parce que toogoon na fii ni leen li nga xamante ni mooy rationaliser les dépenses. Nañu rationaliser les dépenses, nañu yaxanal. Yaxanal googu gis nañ ko ci voyage tey bi. Journaliste da ko topp.
Tëggkatu sabar da ko topp, xalamkat da ko topp. Ñi ko topp mooy suñu ministre yii nga xamante ne tey kenn ku ci nekk yaa ngi am sa secteur di ci doxal lu am solo. Ku ci mel ni ministre bi yor wàllum commerce, muy Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop.
Ku ci mel ni directeur bu APEXI li nga xamante ne tey ñoom war nañoo war a mën a aider ci lu bëri. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ñoom la àndal.
Borom ONAS.
Àndal ku ci mel ni ki nga xamante ne moo yor wàllum communication, télécommunication. Ànd ceeg ñeneen ñoo xamante ne tey jii kenn ku ci nekk ba ngay dem, yóbbu woo crayon mais bic nga yóbbu, fas yéene dem signé ji, fas yéene dem signé ji, fas yéene dem nduggali sa réew, waaye indil sa réew.
Aliou Sall, oui.
Léegi nag umul ba moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye vraiment nag dem gisante ki nga xamante ne ak kooku gis ko yombut, parce que fi ñu njëkkee woon mooy caaxaan, ndax lépp nañ jàpp ni lii yëpp ay caaxaan la. Ousmane Sonko demam bi ci Chine ay caaxaani képp la. Ousmane Sonko, le fait que mu ànd ak ministre yi dem, ay caaxaani képp la. La Macky Sall defoon mooy dëgg ga nag, moom ànd ak xalamkat yeeg, waykat yeeg, journaliste yeeg ak femme d'affaires yi nga xamante ne wala ay commerçante yoo xamante ne bañ demee ñoom lijjantiwuñu lu dara lu ñu jënd pour ñu ñëwee jaay ko. Loolu mooy dëgg gi, lii mooy caaxaan yi. Loolu mooy dëgg bi de, mais lii ay caaxaan la. Ànd ak ay ministres yi, lii caaxaan yi dong la, Umul Xayri.
Kon li ni mel dañ ko jàppee ay caaxaan.
Ah, nee nañ caaxaan la de, loolu lañ wax. Mais Umul Xayri, suñu projet, suñu vision horizon 2050 bi, Ousmane Sonko wax na ca. Xam nga ñun dañoo am projet. Bokkuñu ak ñi ñëw ci réew mi dem xool projet tubaab yi dem jënd leen. Ñun dañoo bind projet ba bind jotee, ànd caag ñañ ca war a àndal, ñu am xel mu set wicc waaye seen loxo set wicc, ñu ànd caag ñoom boole daal di bind suñu projet boo xamante ne boo ko liiree soxor a tax nga nam projet amut soxor. Parce que nee naa la tout le temps kii nelaw neex naa yee, waaye kuy nelaw nelaw lu mu neexu ca yee. Présenté na ko fa. Waaye Umul Xayri, ba ñu ñëwee, moom Ousmane Sonko dem na ci Huawei. Huawei mooy centre de formation multi service multinational. Mu nekk partenaire boo xamante ne ñoom ci wàllum téléphone kenn mënu leen ci.
Ay marques yu dëgër.
Marque Huawei xam nga ko, sénégalais yi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Ci wàllum téléphone, ci wàllum defar mu téléphone, kenn mënu leen ca. Te loolu ñun dañ koy soxla. Te amaana bu ñëwee ci réew mii ba ñu def li nga xamante ni mooy ñu transférer ay compétences. Transférer compétences yooyu mën na dem ba doomu kulunaa yi nii bokk ci projet bi, mën na dem ba ñoom ñu jëlaale leen ci di leen jàngal. Am na ci ñoo xamante ni par exemple ci wàllum digitalisation la ñuy liggéey. Dina dem ba ci ñoom ci seen bopp, ci seen i doom, lii da leen di intéressé. Ñoom ñuy wër naan Ousmane Sonko demam bi amul sens, amul solo. Mën na dem ba seen i doom lii ñu dugg ca, ndax lii bu ñëwee Sénégal ñoom dañ cay bokk amul.
Oui, te ñoom ay sénégalais lañu.
Dem na ci mausolée bu Mao Zedong. Loolu jàngal nañ ñu ko ba ñuy def terminal. Jàngal nañ ñu ko yooyu. Donc Ousmane Sonko dem na foofu. Waaye Ousmane Sonko dem na ci agence chinoise bi nga xamante ne, Umu Xayri, moo yor lépp wàllum moo de wàllum coopération internationale de développement. Dem na foofu. Ñoom tamit, Umu Xayri, bañ fa demee, la marqué visite ba mooy ay signature, la marqué visite ba mooy ay accord, mais la marqué visite ba bokk na ci mémorandum. Waa léegi lii moom lu ba léegi ñu ngi ci caaxaan yi de, ba léegi ñu ngi ci caaxaan Ousmane Sonko yi. Ousmane Sonko ba tey mi ngi caaxaan. Ousmane Sonko demam bi amul benn njëriñ. Lii ay caaxaan la, nañ jàpp ne lii caaxaan la ba tey, ñun ñu ngi ci caaxaan yi. Léegi Umu Xayri, Ousmane Sonko dem na ca la nga xamante ni mooy banque de développement yi nga xamante ni ñoom ñoo pare. Daan ni leen lii ngeen tënk fii ci Chine, lii ngeen teg fii ci Chine, lii ngeen bëgg fii ci Chine, muy ay accord, muy lu mu munti doon, ñun pare nañ pour financer ko. Bu ci mel ni banque de développement Exim, d'accord nañu. Ousmane Sonko dem na fa ànd ak ña mu war a àndal, ànd ak ministre yi nga xamante ne tey jii nii mooy ministre yi nga xamante ne bañ leen joxee réew mi ba jox leen ay poste de responsabilité, dañoo doxal ba doxal jotee. Visite bii ñu dem, ànduñu ceeg n'importe qui, dañ cee ànd ak ñi nga xamante ne seen xel màcc na. Ca lañ leen jox muy benn, mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Waaye tamit ba ñu demee, dañ leen a yaakaar ne bu ñu demee ñoom it na Ousmane Sonko di convaincre, ñoom tamit noonu la ñuy convaincre pour mën a signer, pour mën a am ay accords yoo xamante ne bu ñu paree dugaluñ ko ci seen i poche, dugaluñ ko ci seen i kër, dañ koy indiwaatal la population sénégalaise.
Bien sûr.
Te loolu ay caaxaan la ba léegi may wax ak yow nii. Lii may wax ak yow nii, ay caaxaan la, du ay li du dëgg de, ay caaxaan yi képp la.
Kon est-ce que dégg-dégg bi bokk na fi ñu koy déggee?
Ma ne lii caaxaan la de, lii ba léegi ay caaxaan la. Waaye Umul Xayri, Instruction financière yi nga xamante ni Moussa moom Ousmane Sonko dem na fa, ñi nga xamante ni tey boo amee sa projet, loo yaatu yaatu xel, loo am am xel, loo mën a nekk, maanaam mën a créer, loo am xelum am xelum defar avion wala nga defar rallonge wala nga defar téléphone wala nga defar lii ak lii ak lii, loo am xel mi am xel mi, tey boo gisul ku la joxum koppar ni la am demal nga defar ko, loolu mook zéro yam. Mook zéro yam.
Projet sans financement lay nduróol.
Am nga projet? Am naa projet. Ñi ñuy seetaan am nañ projet. Kenn ku ci nekk sa machine boo ko tijjee ay projet képp la. Mais projet sans réalisation mook zéro yam. Projet, réalisation lañ ciy soxla. Nga réaliser say projet. Tey jii boo bindee say projet te amoo ku la réaliser say projet, moo zéro ñoo yam. Mais ci kaw réalisation yooyu, ñun demuñu fa pour ni leen ñun dañoo sonn, ñun dañoo xiif, ñun dañoo rafle, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan. Loolu jeex na ci réew mi. Maanaam dem ci suñu yeneen réew yi di leen salaxtu naan leen kaay leen dimbali ñu, jeex na, abaana gasi, jeex na. Li ñuy def mooy kaay leen ñu liggéey. Ñun kat lii la ñu am ci suñuy ressources. Yéen kat lee ngeen ñu mën a dimbalee, ñëw leen ñu jox leen, ngeen jox ñu.
Muy échange bi.
Échange. Waaye nag ci jox ñu, ñu jox leen googu, dañ koy lal ci respect. Ousmane Sonko wax na ko dégg. Dañ koy teg ci dëgg.
Bien sûr.
Parce que nee naa la fu respect amul, liggéey mënu fa am. Beneen bi si topp, umul xay, tey loolu yëpp ñu dem négocier ji. Loolu yëpp ñu teg, parce que Alibaba aussi dem na fa. Muy centre numérique boo xamante ni géant la ci wàllum commerce numérique. Loolu ñëpp, yow mi mus nga commandé Alibaba su ma juumul, man mii mus naa ci commandé, parce que dëkk bi ñëpp a ko xam. Tey bu ñu ñëwee yóbbu fa suñuy doomu réew, ñu jàngal leen, parce que nee naa la mën nga nangu lu ne ba mu des xam-xam. Mën nañ laa may yére nangu ko, mën nañ laa may jaaro nangu ko, mën nañ laa may téléphone nangu ko. Mais tey buñ la joxee li nga xamante ne mooy compétence, mooy xam-xam, xam-xam kenn mënu koo nangu. Te loolu moo tàddeloon Sénégal. Sénégal dañ daan dem ci suñu président depuis 1960 nag laa la wax ba tey. Li tax Sénégal mënut a gën a développé, mënut a développé, te Chine ci ay jamono ñun ñoo leen rawoon. Lu tax Chine ñoom ñu raw ñu? Seen développement dañ koo jël teg ko ci dëgg. Seen développement dañ koo jël indi ko teg ko ci dëgg. Mais nag dañoo amoon ay njiit yoo xamante ne gëmuñu woon seen bopp, ragaloon nañu tubaab bi, dañ daan jaamu tubaab bi. Ba tubaab bi bu ñëwee, li Afrique am si ay ressources néew na, amul fenn, ñun dong ñoo ko am, ñun la ko Yàlla jox. Mais da nga naan gis ni bu ñu ñëwee, daan nañu yéen kat am ngeen lii fii, waaye léegi kaay leen ba wax leen duñ koy def. Ñun ko duñ koy def, ñu ni bàyyi leen ñun ñu indi suñu ay matériel, daan leen di génnee. Bu ñu leen génnee ngeen am 30 %, ñun ñu am 70 %. Waaye yow, ñun suñuy président yàgg nañoo nelaw, ñun ñu moom suñu yëf. Ñeneen ñëw jóge fi, génne suñu yëf ba pare naan ñu dañ leen ciy ëppale. Loolu jug na fi. Yërëmatuñu kenn, saraxatuñu kenn. Amuñu lu ñuy neexalee kenn. Dañoo yor suñu yëf, ngeen yor seen yëf. Yéen soxla ngeen ñu suñu yëf, ñun soxla nañ seen yëf. Léegi nag kenn ku ci nekk na xool lu mu mën a jox moroomam, waaye nag nañ ko def partage boo xam ne dafay équitable. Foofu la réew mi toll.
Oui, ku ci nekk yëg ci sa bopp.
Loolu mooy rupture bii ngay gis nii, rupture bi ngay dégg nii ñu naan la rupture am na, rupture amul, rupture am na, rupture amul. Li yey rupture bi, DG APIX dem na. Ba mu demee, bokk na ci waxtaan ba ci wàllum tali, lan lañu ci Chine mën a jàppalee ci wàllum tali, parce que gis nga ni yenn travaux yu baree baree bari Sénégal dañuy dem jëli doomu réewu jàmbur, ñu defaral ñu ko. Tey jii nii, transfert de compétence boobu amee, ñu dem Chine jàngi. Tey est-ce que tey bu ñu amatee yenn tali yi, yenn yi ñu war a defar, tey jarati na ñuy dem Chine di fay? Dañuy fay suñuy doomu réew ñu defar ko.
Ñu defar ko.
Mais loolu dafay wàññiwaale, dafay réduire waale taux de chômage bi, parce que tey boo jëlee say doomu réew, jox leen liggéey bi ba fay leen ba pare, ñoom it bëgg nañ dara. Dañuy dem créer entreprise. Bu ñu créer entreprise, jëlaat seeni doomu réew teg leen fa di leen fay. Yow loolu réduire taux de chômage bi yow.
Création d'emploi.
Loolu mooy réduire taux de chômage. Kon tey umul xayri, kon lii ba léegi ci caaxaan yi la bokk, lii ci caaxaan yi la bokk ba tey de. Beneen bi si des, di docteur Cheikh Tidiane Dièye ci wàllum réseau, ci wàllum hydraulique, ci wàllum forage. Tey Chine buñ ñu gën a développé ci loolu, lan lañ ñu mën a dimbalee? Waaye ñun tamit lan lañ leen di jox? Du sax dimbali, parce que dañ leen di jox, ñoom tamit ñu ñuy jox. Fii kenn tendre fi laame kenn naan ko dimbali ma ngir Yàlla, sarax ma, jeex na fi. Ay falu nit ciw dem France ci Macron, wala nga falu dem France ak ku fa munti nekk naan ko waaw man bàyyi ma fa dara, Abdoulaye Wade bàyyi ma fa dara, loo may jox? Ñu jox la xaalis ba pare ne la fii nga koy dugal, fii nga koy dugal, fii nga koy dugal. Loolu jeex na Sénégal. Complexe bi doxoon ci diggante ñun ak tubaab bi jeex na Sénégal. Fi ñu toll, tegal ñu teg. Umul xayri, bu ma jógee ci wàllum réseau ak wàllum réseau, wàllum hydraulique ak wàllum forage, damay daal di dugg ci commerce.
Serigne Gueye Diop bi nga xamante ne moom Cheikh Omar Diagne taxaw na ko ni ko: "Yow, tu es incompétent." Ma ne ko bu fekkoon ni ñëpp noonu la ñuy incompétent wee, man pare naa pour incompétent, yow pare nga pour incompétent, ñi ñuy seetaan pare nañu pour nekk incompétent, koo xamante ne mënoo dara. Parce que tey jii nii, ci wàllum commerce, gis nga ni Chine ca boppam bokk na ci ñi nga xamante ne tey jii boo niwul première puissance, deuxième puissance, doo ko génn ci cinq premières yi. Ci wàllum commerce, ñoom ñoo ca jël paie. Même waa Europe, Chine ñoo ca jël paie. Loolu moo tax ci digganteem ak Amérique, gis nga ne léegi connexion bi doxeetul noonu. Parce que ñoom dañooy bëgg tout le temps ñoom ñu nekk au centre du monde, ñuy bëgg ni ñoom ñooy buum, ñoom ñooy buum, alors que ni Chine fi ñu toll dafa jël indépendance am, jël la mu moom, jël la mu am, fas yéene développer réewam ak boppam. Tey lu mu am moo ko may boppam. Te gis nañu ci wàllum commerce, maanaam Chine ci client yi mu mus a am, Sénégal moo ci nekk client number one, maanaam première. Ci wàllum import export, maanaam Chine, Sénégal moo nekk client am number one. Maanaam Chine li muy livré Sénégal du ko livré ci benn dëkk. Waaye ñun tamit ci lu ñuy livré ci wàllum commerce, Chine moo ci nekk suñu troisième client. Waaye connexion bi doxul foofu. Ñun li ñuy génn si réew mi di ko yóbbu ci réewu jàmbur, Chine moo ci nekk suñu troisième client. Mais Chine li muy jaay, Sénégal moo ci nekk premier client am. Benn nit a dox seen diggante, benn nit boobu la ñuy pousse ñu gën a am connexion. Te connexion am na ba tey fii may waxee ak yow. Connexion ba léegi fii may waxee ak yow am na ci. Kon yaakaar naa ni ànd ak Chine moo gën ànd ak France junni yoon. Parce que gis nga Français yi liñ doon doxal ak ñun. Ñoo leen gën, ñoo leen moom. Ñun ñooy nit, yéen ay dof. Yéen sax am na ci ñu doon wax naan Yàlla da leen commencé lakk, moo tax ngeen am peau bu noir. Yéen amoo leen bénédiction. Loolu la ñu daan wax, loolu la ñu gëmloo woon suñuy maam yi ba ñuy dem di leen xeexal. Loolu lañ doon gëmloo suñu yenn président yi ba tey jii nii, ba révolution am, ba rupture am, ba changement am. Tey jii loolu moo tax mu dakk fi. Mais loolu la ñu doon gëmloo. Dañu daan wan naka la ñuy, duñu mus a wan naka la ñuy nappee. Dañu daan jox ay jën chaque jour. Looy togg nga ni ceeb, mu sànni la jën. Looy togg maafe, mu jox la ci jege. Looy togg domadaa, mu jox la farine. Noonu lañ daan dundee ak ñun. Mais tey dañoo taxaw pour jël suñuy doomu réew, tasaare leen ci dëkk yi nga xamante ne tey jii ni amal nañ ñu njariñ. Ñoom ñu dem, bu ñu demee jàngi, dikkaat si réew mi, waaye jàngal suñuy doomu réew. Waaye nag li ci gën a neex ba gën caa neex ba gën caa neex mooy président ba, lépp li ma la fi waxal nii ci loo xamante ni Ousmane Sonko demoon na ci ñoom, waxtaan na ak ñoom, teg nañ ko muy ay accord, muy ay signature, muy ay mémorandum. Moom président ba dafa ñëw ni ñu li gën a neex, moom président nu mu tudd?
Xi Jinping da lay xam.
Nañ ko tuddee Ping rek, Ping. Moom président Ping bu dëgg la nañ.
Président jàmm nga tuddee ko Ping.
Ah, moom daal en tout cas seen lépp am na. Am na ci Waaw, njiitu réew bu Chine kon garaawul.
njiitu réew mi Chine rek. Moo gën a simple.
Moom ba mu ñëwee umul. Xam nga lan la leen wax?
Lan la wax?
Xam nga lan la wax?
Lu mu wax?
Devineel, devineel lan la président bi wax. Tey ba mu toogee ak Ousmane Sonko ci 10 heures, devineel lan la président bi wax.
Ba neew ko loo leen bëgg ma jox leen.
Nee na ko, wax ko ay at de. Nee na ko fii ak ay jours, fii ak ay semaine. Lii lépp entre neew ko fii ak 2035, neew ko fii ak 2070, neew ko fii ak 2000 leneen. Dañu ko fii ak ay jours ak ay semaine. Lii ngeen tënk yépp, lii ngeen tënk yépp dina aboutir. Ana ña woon ni Ousmane Sonko du gisanteeg moom? Ana ña woon ni Macky Sall ba mu demee def na fa 3 fan, Ousmane Sonko semaine bi mu fa def dafa bëri. Ousmane Sonko dañuy rationaliser les dépenses ba pare dem fa am fa une semaine. Macky Sall mi dem 3 jours day indi lu ñu ndugg, te kii indil nañu ndugg, teg ci borom ndugg ma ca boppam. Daal di leen lii mu jot a ndugg yépp dinañ ko togg. Xanaa suñu xel daal na. Te lii c'est le début du commencement. Parce que nee naa la, laataa ñëw génn Afrique, moom le président Diomaye dafa ratissé pays. Laataa ñëw génn Afrique, dafa ratissé pays africain yépp. Fii Ousmane jaar, Diomaye jaar na fi. Maanaam Ousmane Diomaye day génn jaar fii. Ñooñu ni ko waa le président Diomaye, vraiment Sénégal seen diplomatie bi ñu doon wax naan dafa nërmeelu, musta nërmeelu. Waaye yow ndoyaluñ ci yéen de, parce que yow président Diomaye bu ñuy ba pare dañoo bëgg sa premier ministre Ousmane Sonko ñëw. Waaye yow ba Sénégal des Sénégal yëpp dangaa mës a gis Macky Sall dem fenn, ñooñu naan ko waa Amadou Ba na ñëw? Da nga ko mës a dégg? Da nga ko mës a dégg?
Am est-ce que daan na voyager?
Musoo koo dégg. Fii nag Diomaye day génn Dem ci pays africain yi, ratisser terrain bi ba mu nooy népp, ni leen ñun ci boppam ñoo mën a dimbali suñu bopp, ñun ci boppam ñoo mën a jàppale suñu bopp, ñun ci boppam ñoo war a mën a joxante loxo.
Une question, oui.
Maanaam ama ko tuddoon parti boobu jàppal ma jàpp. Moom ba mu demee daa jël turu parti Diomaye, moo jël turum parti jàpp jàmbur muy jàppal ma jàpp. Mu ni ñun africain yi, ñun Yàlla may nañu ressource, Yàlla lim ñu may may ko benn dëkk. Looloo tax dëkk yi dañ daan ñëw di rot si ñun di yóbbu. Mais fi ñu tollu témbe, ñun ci boppam ñoo war a joxante loxo, jàppal ma jàpp. Lépp lu ñu am ci ay ressources, muy pétrole, muy gaz, muy zircon, muy kérosène, muy leneen ak leneen ak leneen ci suñu ay ressources, nañ leen jàppale suñu bopp, ñu boole suñuy loxo, ñu génneel ko suñu bopp. Bu ko defee dëkk bu ñëw dañ ko koy jaay, waaye du ne kaa ma génneel leen. Diomaye njëkk a def loolu. Ba Diomaye demee Afrique, ñu naan waaw, président boo xam ne ba mu toogee ba léegi demul Europe, demul lii, naka te la muy def xam na ko. Fa Ousmane Sonko, fa Diomaye jaar, Ousmane Sonko ñëw njëkk gën a dëbb, gën a dëbb. Maanaam Diomaye day ñëw fekk ay pax-pax ci tali, mu daal di ko raax pour Ousmane Sonko bu ñëwee mu gën a nooy, gën a tax oto yi mën a daw normalement. Fi Diomaye, fi Ousmane Sonko dem, fi Diomaye dem yépp, Ousmane Sonko dem na fa. Ci pays africain yi, gis nga ba Diomaye demee, gis nga ba Ousmane Sonko demee, maanaam dafa gën a neex. Ousmane Sonko génn foofu, le président génn Afrique. Tey jii nii Diomaye moo njëkk dem Chine. Ba mu demee Chine ba pare, dañ ne ko waa le président Diomaye, Sénégal yéen ñi naan seen diplomatie daanu na, ñii naan waaw Sénégal am na lii, am na laa, am na lële, yéen da ngeen a transparent. Ba ngeen ñëwee maquillé woon chiffres yi, mais da ngeen a ñëw wax li nga xamante ni tey moo nekk ci biir Sénégal. Waaye nag doyaluñ ci ñëw, boo ñëw indaale ñu suñu premier ministre. Premier ministre dem gën a gën a gën a andi ndugg. Kon Um Xayri, ñun ñoo ngi doog a am Sénégal, ñoo ngi doog a am président de la République, ñoo ngi doog a am premier ministre, ñoo ngi doog a am ay nit yoo xamante ne bu ñu demee àndandoo ki jigéen, ñu dem di wër fa or ba gën a yombee, fa sac à main ya gën a baaxee ak fa dàll ya gën a rafetee. Dafa ànd ak ñam war a àndal, muy ay ministre yam war a àndal. Ñoom it ba ñu demee, ku signé ñu signé, ku signé wul ñu signé, kuy waaje signé sax ñoom ñu daal di signé. Kon réew mi ngi gën a neex. Loolu convaincre banque yi. Gis nga FMI, gis nga FMI lu mu def? Dañu woon dafa bloqué xaalis bu mu ñu waroon a jox. Daat nañu voilà, parce que yéen Sénégal dafa bëri ay dette, Sénégal dafa bëri ay bor, donc kon yenn ji dañ koy rek daal di suspendre. FMI ci boppam moo ñëwaat, moom ci boppam daal ne pare na pour gunge Sénégal pour lépp loo xamante ni financement la. Ma ne ko avec ou sans toi Sénégal day développé. FMI nga ñëw taxaw ci suñu kanam, nga ñëw taxaw ci suñu ginnaaw, nga ñëw taxaw ci suñu côté, avec ou sans toi réew mi dafay nekk réew moo xamante ne dafay développé. Donc Umul Xayri, gis nga aussi Banque mondiale taxaw na daal ni man kat génne naa lu toll ci 63, 65 milliards, fas yéene leen koo gunge yéen waa Sénégal. Man ko Sénégal am na FMI, Sénégal am na Banque mondiale. Démb Kapo mu ngi koy wax, FMI mooy Tahirou Sarr, Banque mondiale mooy Farba Ngom. Kon avec ou sans ñoom, banques yi ñëw aider ñu. Am na ci ñeneen ñoo xamante ni pare nañu pour liggéey ak Sénégal. Waxuma pour aider Sénégal de, pour liggéey ak Sénégal, liggéey boo xamante ni contrat gagnant gagnant lay doon. Comme Umu Xayri, xale yi nag jooy nañ ba wadd, ndax na Ousmane Sonko lam doon dox ci une semaine yi, Ousmane Sonko lam doon wër di signé ci une semaine yi, Ousmane Sonko accord yam doon dox ci une semaine yi, xale yi naan waaw du mës a gisanteeg président ba. Ousmane Sonko tey ci 10 heures, tey la lan vendredi, ci 10 heures gisante na ak président ba. Président ba nag daal di jël la nga xamante ne mooy lépp lu ñu tegoon ci ay signature, lépp lu ñu tegoon ci ay accord, daan ni ko jarul mu yegg mois, jarul mu yegg ci ay année, ma ne fii ay jour, ay semaine, lii lépp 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 dinañ ko daal di concrétiser. Xanaa kon Sénégal moo nar a développé te yemul fii de. Du yem ci Chine kese. Fii képp ku ñu doon noot, képp ku daan jël ci ñun, di rootee ci ñun pour dëgg yóbbu dëkkam, pour développer dëkkam, di ñu gën a suruxal, dañ lay jël multiplier la par ln de 1, dem liggéey ak ñi nga xamante ne ñoo jar a liggéeyal. Te ñi jar a liggéeyal, Chine da caa bokk. Maanaam tey jii Chine mën nañu am ci moom 10 000. France 200 lañ daan am ci moom ak i téeméer. Fi ñu toll ni nag, xolu français ya tamit ñu ngay bëgg a wadd, xale yi nekk Sénégal ñu ngay bëgg a dee. Ay Madiambal Diagne, yéen opposition yi nga xamante ni tey Ousmane Sonko ba mu demee fii ci Chine, neewu leen man damaa mën a liggéey, neewu leen président Diomaye dafa mën liggéey. Xam nga lan leen wax? Dañ leen man sama réew dafa am ay ndaw yoo xamante ni liggéey dong lañ bëgg. Sama réew amul terroriste. Sama réew amul nit koo xamante ni dafa naafekk wala nit boo xamante ni tey nanguwul liggéey. Sama réew ña fa nekk mooy ñu gëm seen bopp. Sama réew ña fa nekk mooy ñu bëgg liggéey. Kooku da caa génn Thierno Alassane Sall, da cee génn Madiambal Diagne.
Sama réew la wax.
Sama réew dafa ni sauf Ousmane Sonko dafa dem di leen convaincre naan leen sauf amul sauf. Sama réew Ña fa nekk ñu gëm seen bopp lañu, ñu bëgg liggéey lañu, te sama réew ñu juba fa nekk. Bis boo leen ñëwee investir ci Sénégal, bis boo leen ñëwee ñu liggéey, li ngeen ci gis seen bopp, ndax sama réew nit ñu mën liggéey, nit ñu am compétence, nit ñu xarañ ñoo fa nekk.
Alors Oui, Ndeye, wax naa nga bàyyi di wax kulunaay, sa yoon nekkul ci.
Da cee génn kulunaay. Man kulunaa waxuma turu kenn, kulunaa rek laa wax.
Daa am ñoo xam ne dañuy bañ ko tudd kuluna. Alors on a également eu la réaction de ki nga xam ne moo nekk donc le journaliste Babacar Fall. Xam naa ne lii moom dama leen koy baaxee rek, bu ko defee Ndeye, ñu mën ko déggandoo ñun ñëpp.
Aïcha, nañ ko déggandoo.
Léegi ci ndaje bi mu seq ak président chinois ak premier.